Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Paasewul ci ñun ci waa daayira bi. Ma wax leen ni yonent Yàlla Ibrahim mooy le parrain spirituel de tous les moustarchides du monde.
Ko jàppe sama xarit, mais léegi faaleetuma, fekk na xarit indiwu ko woon.
Kon nag fa salaamun alayka fi
Dafa bëggoon a jaxasoog yow ba defar la dem. Waaw waaw, naa waaw diw de mag mooma woon, gis nga ñi ñàkk Serigne Cheikh ñëpp tey looloo tax ñu ñàkk ko, parce que ba muy jaxasoog ñoom jëmb boobu daf leen doon jéem a defar, ñu jàppe ko xarit. Bi mu leen réeree tey nag am na ñu ca salit ba faf ñàkk. Waaw waaw waaw. Mu ne am na ci ñoo xam ni buñ la bëggee yar dañuy wéet ak yow rek, bu ñu wéetee ak yow ay minute boo génnee ni kii du nit, te fekk na ba ngay nekk ak ñoom nit nga leen defoon, waaye bu ñu duggee ak yow ruq bu ñu génnee nga xam ne amuloo affaire ak nit. Waaw, mais am na ñoo xam ne nag seen tarbiya nag ñoom ci toskareel la lañ koy def. Waaw, ku nekk ak na nga gisee. Waaw, jàpp nit def ko comme rab. Waaw, du sol lu baax, du def lu baax, te nga ne ko ca Yàlla nga ko jëme, kooku ko def nit rey nga ko. Moo tax mag ñi seenu nite la ñu defare seeni njaboot. Dinañu la niteel ba boo dofee nag defa ni yàgg ñoo moo bokk fu ngeen war a toog, ndax la ñuy sol dinañu fexe ba nga koy sol, la ñuy lekk dinañu fexe ba nga koy lekk, fa ñuy jëm dinañu fexe ba di fa ànd ak yow. Bu taxee nga yaakaar ni yàgg ñoo ma yem, àdduna tukki. Waaw, da ngay fexe nag ba xam ni nag dafa am lu ñuy defar ci yow rek, ndax ak nite moo la mën a defar, waaye bul jaawale nag sa diggante ak ñoom. Jeex na. Kon nag ku bëgg a jariñu ci nitu Yàlla yeeg njabootu Yàlla, ngay xam kenn ku ci nekk la lay jariñ ci moom, nga àndeek moom loola. Parce que ànd yi juróom benn la: as-soxbatu ma Allah, ak as-soxbatu ma al anbiya, ak as-soxbatu ma awliya illah, ak as-soxbatu ma al ahl, ak as-soxbatu ma al asdiqa, ak as-soxbatu ma al juhal. Benn nga bëgg a ànd ak Yàlla, wala nga bëgg a ànd ak yonent, baa nga bëgg a ànd ak nitu Yàlla waliyu, baa nga bëgg a ànd ak sa ñoñu bopp, baa nga bëgg a ànd ak ay xarit, baa nga ànd ak ñu réer. Juróom benn yëf fi ne, bu ca nekk nag am na jikko bu koy defar. Ñu ni Yàlla nag ku bëgg a ànd ak moom seen ànd lu koy defar, ñu ni ñaar dong: mayal Yàlla teggin, amal kersa ci moom. Yàlla ku ko mayul teggin, amoo kersa ci moom, seen ànd du dem. May Yàlla teggin nag mu ngi ci foo ne yiw. Waaw, yiw rek, bañ a yiwadi, kooku mooy may Yàlla teggin. Moo xam yow dong nga nekk nag, moo xam yàgg nit ñee nekk. May Yàlla kersa nag mu ngi ci mën a def lu la neex, waaye nga xam ni sa digganteeg Yàlla ëpp na nga def lu la neex nga may ko kersa. Ñaar yooyu rek la. Ñu ni ku bëgg a ànd ak Yàlla nag boo mënul ñaar yooyu seen ànd du dem. Ñu ni yonent nag ku bëgg a ànd ak moom nooy def? Ñu ni ndigalam bu ko fa ba. Waaw, nitu Yàlla piir yonent, ndigalam bu ko fa ba, bul seeti ndigal ba lu tax mu jox la ko. Ñu ni bu ñaareel ba, ñu ni mooy fexeel ba jikko bu mu def ci boppam, fexeel ba wut jikko ba nga def ko ci sa bopp.
Moo tax walakum fi rasulillahi uswatun xasana. Fexeel ba roy yonent bi ci jikko nag, waxuñu nga roy ko ci mbubb. Waaw, royal jikkoom, nu mu yiwe nga yiwe ni, nu mu baaxe nga baaxe ni, nu mu selle nga selle ni, boobu baax na. Waaye roy ko ci mbubb nag amul solo. Boo ko royee ba noppi nag, ndigal loo jóge jële ci moom, bul seet nan laak nu mu defal rek. Waaw, ñu ni bu dee nitu Yàlla nag, waliyu, ñu ni ñaar rekk ko koy defar, mooy may ko orma, te loo dégg ni ci moom la jëm, boo ca mënee sonn ko ñëpp nga sonn ca, ndax looloo lay jariñ ci moom. Waaw, ñu ni bu dee yàgg sa ñoñu bopp nga nekkal, lu lay defar ci ñoom, ñu ni nga fexe ba rafetal sa jikko, ndax sa ànd ak ñoom doxal. Fexe ba kenn ku nekkit la war a dox sa digganteeg moom nga doxale ko. Ku bëgg a ànd ak say nit, say njaboot, façon boobu ngay àndeek ñoom, rafetal sa jikko ba doo leen xatal. Kenn ku nekkit la war a dox sa digganteeg moom nga jox ko ko ba mu jeex. Ñu ni ku ànd ak xarit nag, boo bëggee seenug ànd rafet, noo koy defee? Mu ni fexeel ba bu ñu la jéppi te bu leen jéppi. Waaw, mu ne nag loolu ku ko bëgg nag, ngor ngay àndeek ñoom. Ku àndeek sa xarit ngor nag, du ngeen jéppante. Waaye ku ko àndeek ñoom bëgg-bëgg nag, bis boo amatul bëgg-bëgg ba nag, mën ngaa wor, te ku wor nag yàq sa ànd ak sa xarit. Ñu ni ku ànd ak ay dof yi kese nag, ñu ni dof yi kese nag ñaar rek, di leen moytu bu baax, waaw, te di leen jéem a comprendre. Waaye leneen loo def lu dul loolu, ñu xëy la sacrifier. Waaw, del moytu bu baax, waaw, dee leen moytu bu baax nag, waaw, te jéem a déggoog ñoom. Waaw, parce que boo leen mënul a changer, leneen loo indi, bis bu ñu la sacrifier rek ci yow. Waaw, mu ni waaye nag nitu Yàlla ci jamono, ñi muy gën di gaaw a réer mooy boroom xam-xam, ndax dañuy bëgg tënk nitu Yàlla bi ca lañu jàng, te nitu Yàlla xam-xam tënkatu ko, sharia tënkatu ko. Ku yeboo xam loolu léegi. Nitu Yàlla fa mu yegg ba nekk la mu doon, xam-xamu téere yi tënkatu ko, sharia it jaar na ca la mu ca war a jaar ba Yàlla def ko nitu Yàlla. Moo lay xamal ne sharia dootu ko tënk, mu nga ca xaqiiqa. Waaw, moo tax nag Cheikh El Hadj Omar nee na képp ku nekk boroom xam-xam ci jamono, nee na bu la sa jàng jay mukk ba nga róofoonteeg boroom Yàlla, parce que bis boo ko defee rek di nga gaañu. Waaw, ay jamono bi bari na ci, surtout sama morom yi jóge ci pays arabe yeeg yu kenn xamul, dem arabe yi nax leen rek ñu jàng indi ay diplôme. Boo waxee ñu naan sëriñ amul, tariqa amul, nangam nangam, te xamuñu ni arab ya leen ko jàngal ba léegi seeni problème résoudre gul. Gis nga loolu mooy fulla. Nit ki bu lay wax, da ngay seet ndax li mu lay jàngal ni la moo nekk, ndax moom affaire am defaru na ci wala déet. Mais arab yaa ngi nii di sow boobu ba tey naan l'islam la ñu gëm, moom la ñu yaakaar, te problème mu Moyen-Orient yaa ngi nii sans solution. Waaw, la guerre du Golfe mu ngi nii entre Irak ak Iran ba léegi amul résultat. Moyen-Orient yaa ngi nii sans solution. Waaw, la guerre du Golfe mu ngi nii entre Irak ak Iran ba léegi amul résultat. La guerre du Liban, te ñoom ñu ni fa la yonent bi wàcc, ñoom moom l'islam, lu tax mënuñoo am solution? Kon nag yow mi nekk ci sa réew yu ñuul yii te sa xel di dal, boo ko wutee xam-xam ñu dof loola naan la weddi loola, bis boo ko weddee mel ni ñoom.
Bis boo ko weddee mel ni ñoom, puisque l'islam dafa am jëmm am ruux. Gis nga jëmmi l'islam moo nekk ca arab ya, moo tax bu ñu kàbbaree nga tiit, bu ñu xutbaa nga tiit, bu ñu nee labbayka allahumma labbayka nga tiit. Boo demee Makka defa ni yonent baa ngi dund, fekk ne jëmmu l'islam la ñuy exploité. Mais ruuxu l'islam mu ngi ci mag ñi fii ñu tëdd ak moom. Fa la ordre yene. Moo tax ngay gis ku jóge fii ci sunu dëkk yi dem ca arab ya gëm loolu, duñu ko gëme. Waaw, moom la arab yi di laaj benn jour, Serigne Cheikh dafa ñëw Arabie Saoudite, dal ci benn hôtel, ñu seen subaak ngoon Mohammed Sourour Sabban, moo nekkoon ancien secrétaire général de la Ligue mondiale musulmane, rabitatul alam al islami, moo nekkoon secrétaire bi. Mais ñu gis suba gu nekk mu daw, day daw buy doxi service su Serigne Cheikh day daw. Waaw, subaak ngoon mu ngay kërëb kërëb. Waaw, moom Sourour Sabban faatu na léegi, Ali Harakan moo ko remplacé. Waaw, di daw, ñu naan waaw Sourour Sabban ak ni mu day ak garaatam yor Ligue mondiale musulmane, kan lay dawal nii? Mu ne xam naa ki may dawal de, waaw xam naa li may daw lan la. Waaw waaw waaw. Mu dem ca Liban moom Cheikh ba tey, dof ya nga xam ni ñoom rekk la ñu gëm, ñoom Mouhamadul Xatib ak Cheikh Mouhamadul Ajuz ak ñemel ni ñoom. Nee na ma toog ak ñoom rek ñu commencé dal ci tariqa, dal ci sëriñ, lu ne ñu wax ko. Nan ma yéen waa Sénégal, dégg naa ni da ngeen di wut ay tariqa, di wut ay tur yu ngeen di werd, defe ne yéen a ngi ci ne, mais yooyu yahud yee ko fi indi woon rek, mais du diine. Nee na man leen asmaa yi nag la ca yahud yi indi ak la ca borom taryax ya indi ak la ca Yàlla wàccel boppam yépp xam nañ ko. Waaw waaw. Man leen mag ma ñu nekkal ñu di ko wax Babacar Sy, jàngal nañu lépp. Nee na téye leen te téye leen te ba ma xëyee sama hôtel te suba ga, nee na ñu téléphoné ma ci réception bi, ma wuyu, ñu ni ma Mouhamadul Xatib ak Cheikh Mouhamadul Ajuz ñoo lay seet. Ku ne li mu taalif ci téere kenn xamul nu mu day. Nee na ma ni nañu yegg si, nee na ñu ñëw ci biir hôtel bi, ñi ma dañuy ñëw jël tariqa Cheikh Ahmed Tijani yi ci yow. Waaw, ci Liban gi, te Liban gi la demoon ca booba, ñu ne ko loo banniku ci dëkk bi, mu ni dëkk bi dina tàkk. Parce que dëkk boo xam ni dañuy fooye diine, di fa fooye kilifa, dëkk bu mu am nag dëkk ba dana tàkk. Ni leen kon Liban dina tàkk, tàkkul tey. Waaw, nee na ba ma leen koy wax booba maa nga ca Xubbaliyaas, foofa la yonent Yàlla Ilias juddoo, casino yaag yépp moom lañ ko tuddee. Nee na falaa leen ko waxee ni leen dëkk yi dana Liban dina tàkk. Nee na ñu defan damay kaf, waaye nee na ba ñu toogee ba mu tàkk am na ñu ma bind ni ma la nga waxoon am na. Waaw, pour wan leen ni leen am na loo xam ni arab yi da bu ñu leen gëmee rekk yàqal suñu bopp. Parce que yonent bi nag mën naa wàcc foofu ba noppi nag toxul boppam dem feneen. Ma di leen xamal nag yonent bi la mu amoon yépp toxal na ko, mu ngi fii. Waaw waaw, ku ko weddi nag toogal foofu fas ko, ma toog fas ko. Nañu wax ne nag kenn ku ne Yàlla nañu Yàlla àtte. Waaw, ku wóolu sa bopp waxal loolu fi nga toog, bu ñu gisante sax boo wóoloo sa bopp. Waaw waaw waaw. Booboo gën a gàtt. Am na loo xam ni werenteeg fan lañ ko waxeek lu téere bi wax ak lu yonent bi wax matu ko. Amoon léegi werante jarul a guddal, Comme nit ñi dañoo bëgg seen bakkan, waatal ci bakkan. Waaw, ku ca wóolu sa bopp rek, jëlal sa bakkan def ko muy gage. Ma jël sama bos rek, nga toog fi nga toog ni Yàlla nañu yàllaate, jeex na. Waaw. Waaye gis nga loolu li tax ma wax leen ko, nga gis ku leen ni waaw Sénégal ji lañu nekk, yonente baa nga ca Madina. Ay lay nitu Yàlla ba wax ni am na ñu miin kër Yàlla te ba ñu fay dem kenn gisu leen ba ñuy seqi tànk. Koo séenul nag ba muy seqi tànk kër Yàlla, bu la ni miin naa kër Yàlla, gëm ko rek te topp. Waaw, nee na te kat la nit ña daj yépp, coono bu nekk nit ñi daj nañ ko, ñoom yegguñu fa te dem nañu kër Yàlla, gis nañu Yàlla, Yàlla jox na leen la mu leen yéene. Waaw, boo bëggee ni nag nit ki bala mu koy gëm gis ko mu ñonkam ñonkami ba mu yegg ca Yàlla, kooku dina la réer, parce que jamono bii loolu amut. Mu mel ni nag Yàlla ñi ko donn ci kaw suuf ba àdduna dee àdduna ba fii ñu toll di wax ak yéen tey ci maison du parti, 5 promotion fi jaar. Ci wàllu Yàlla juróomi promotion moo fi jaar, ngeen bàyyi ko xel. Promotion bu jëkk bi mooy promotion yonent yi, Muhammadun, Aadamu, Muusa wa Huudu wa Idrisun wa Yunusu, Ilyasun wa Luutuhumu, Dhul Kifli, Haarunu, Ibrahimu wal Yasau, Isa, Suleymaanu, Daawudun wa baadahum Nuuxun wa Saalixu, Yacquubun wa Yuusufuhu, Isxaaqu, Yaxya wa Ismaaciilu yantadimu, wa Zakariyaau, Ayuubu, Shucaybun, faman xawaa min al anbiya tanzila qad xutimu. 25 yonent yeeg juróom yi ñu tudd officiellement ci Alquran mooy promotion bu jëkk bi Cheikh El Hadj Malick ko wax. Promotion bu jëkk bi nag ca la chef suprême ba nekk mooy Muhammad. Gannaaw promotion yonent yi nag, bi yonent bi ñëwee ba noppi jóge fi nag, ahdu sahabati wal xulafa dugg, mooy deuxième promotion, ca la saxaaba yeeg xulafa u rasul dugg, Abu Bakrin, Umar, Uthman, Ali ak ña ñëw seen gannaaw topp ci ñoom, ñoom Jaafar Ibnu Abi Talib ak ñoom Abu Darda ak ñoom Xudayfatu Ibnu al-Yamani ak ñoom Abu Dharr, ñoom Hamzatu Ibnu Abdul Muttalib, ñoom Bilal Ibnu Rabah, ñoom Zayd Ibnu Haritha, ñoom Zayd Ibnu Thabit, ñoom Salmaanul Farisi, ñoom Suhayb ar-Rumi, ñoom Muaad Ibnu Jabal, ñoom Xubaab Ibnu Mundir, ñoom Hassan Ibnu Thabit ak ña mel ni ñoom, ñooy deuxième promotion. Waaw, ba ñu fi jógee nag troisième promotion ñëw mooy ahdu tabiin, ci la sët yonent bi dugg, Asan ak Useynu ak Zeynul Abidin ak Muhammadun il Baqir ak Jaafaru Sadiq ak Umar Ibnu Abdul Aziz ak Ibnu Hazim ak Alxasanu al Basri ak Sufyaanu Thawri ak Abu Xanifata al Kufi ak al imaamu Shafii ak Malik Ibnu Anas ak Abu Hanbal Ahmad ak Abu Yazid al Bastami ak ñi mel ni ñoom ci seen promotion. Quatrième promotion ñëw mooy ahdu taabii taabiin, ca la Ibrahim Ibnu Adham bokk, ca la Abu Suleyman ad-Darani bokk, ca la Abu Hamid al-Ghazali bokk, Ca la Zunnun al-Misri bokk, ca la Abul Alxaaris al-Muxaasabi bokk, ca la Abul Qasim al-Junaydi bokk, ca la al imaamu Shaadili bokk, ca la Muhammad as-Sanusi bokk, ca la Abdul Qadir al-Jaylaani bokk, ca la Abul Abbaasi Ahmadu Tijani bokk. Cinquième promotion nag mooy ñoom Maodo. Waaw, mooy Maodo ak ñi mu àndal. Koy cinquième promotion, ca la ñu toll ba léegi. Def na tuuti nag beneen promotion jël. Mu mel ni bu ñu dikkee ci troisième promotion, te moo di bu ñoom Abdul Qadir Jilani, ñoom Junayd ak Chadili, ñoo def tariqa yi. Parce que tariqa Qadir bi ngeen di dégg, Abdul Qadir Jilani moo ko def. Tariqa Chadili, al imaamu Chadili moo ko def. Waaw, tariqa Sanusi, al Muhammad Abdullahi ibn Sanusi moo ko def, ak tariqatul Junaydi, ñoom ñëpp, ak al imaamul Ashari. Ñii ñu njëkk a indi affaire tariqa ci façon bi ñu ko miinee. Seen promotion moo ko indi. Ci seen biir nag, Cheikh Ahmed Tijani moo mujj a génn ci seen promotion, te teewul mooy seen chef. Ah, ku ma weddi nag, xanaa di nga indi preuve, ndax yonent bee mujj ci promotion te mooy seen chef. Ba ca des mooy cheikh ci boppam moo ko wax, nee na: inna al fuyuud allati tafiidu min daati sayyidi al wujud tatalaqaaha dawaatu al anbiya, wa kullu ma faada wa baraza min dawaati al anbiya tatalaqaaha daati, wa minni nag tatafarraqu ala jamii al xalaa'iq min nash'ati al aalam ila an nafxi fi suur. Cheikh nee na leer yay balle ci yonent bi, nee na bu jógee ci yonent bi, nee na buñ ko canaliser, nee na ci réservoir yonent yi lay servir ba noppi. Waaye nee na bu ci yonent yi jotee ba mu mat nag, balaa kenn séddati, nee na man maa koy recevoir ba noppi. Nee na keneen ku serviratu ci wàllu wilaya ci Yàlla, nee na da ngaa branché ci man. Nee na loolu nag jeex na. Mina nafxi, nee na min nachati alaalami ila nafxi fi suur. Seen dinañ doon ñëw.
وأولياء الله يدخلونها ثم
Wallaay ndeysaan. Waaw.
كلمة.
Déglu leen ko ak xel. Waaw, li ñu wax nag lu ñu wóor la. Gis nga, kenn ku ne mën ngaa am cër, ñépp nangu ne am nga cër, mais am cër du la teree nangu nag ci Yàlla jox yëfam, du la teree nekk li nga nekk. Waaye bis boo ko bañee nag sonn, ndax dootoo am la nga amoon, te sa xol dina tàng, te Yàlla jox na ko kam koy jox ba noppi. Cheikh nag nee na gannaaw yonent yi nag, ku séddooti ci Yàlla ci man nga jële. Wax ca wax bu gën a gàtt sax ni kullu shuyuuxi axadu anni fi l xayb. Nee na sëriñ bu ñu fiy soow tey, moom Cheikh a ko wax de, nee na ba ngay jël ci man jëmb ca xay bu mag yow a woon, kon leneen la xaju fi.
وأولياء الله يدخلون
Waaw, Moo tax Ibn Arabi as-Saiq wax na ko, nee na Ahmadu Tijani sayyidul awliyaai wa ahmaduhum lillahi ajalan. Nee na Cheikh kuy nitu Yàlla ci kaw suuf fi mu ne di waliyu mooy sa sang. Nee na it képp kuy woote ci garaatu wilaaya, xamal ni cofeel ba Yàlla am ci Cheikh amu ko ci keneen. Loolu nag démb la woon, ku mën a xarita it yaay yëg. Waaw. Cheikh nag nee na kon nag jeex na, falu naa ba noppi. Ku man nag tawajjah tawajjah naxwana ضعف الأمان وغمض عين قلبك عن سوانا ولازم عهدنا ما دمت حيا تكن إذا مصونا في حمانا. Nee na yow mi amul foo jëm te ku la garanti rek nga bëgg, maa ngi fi. Waaw, dikkal seddul na te ku seddu gëmm. Waaw, nee na boo duggee ci man seddu te gëmm, nee na nga xam ne maa ko man, am na lu ma sama maam dencal, te bu ëllëgee nee na bu ñu ca yeggee nga xam ne mat naa li ma doon. Jeex na. Mu mel ni moom Cheikh nag dañu bàyyi reporter bi mu defal ñu reportage yu décoration bi. Reporter bi nag waxoon naa leen ko ca Wakaam,